Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ret ak lakk gu métti métti bi nga xamante ni am na démb foofee ca diwaanu Saly, ci benn résidence bu ñuy woowee résidence Safari. Foofu nag nekk nag bërëb bu nga xamante ni siiw na loolu ci diwaanu Saly, moo jékki-jékki rek daal di tàkk, rawatina nag villa numéro 81 boobee. Loole nag nekk lakk-lakk bu nga xamante ni ba tey jii nii mënaguñoo xam mbir mi fan la daal di jóge, waale ci mënti am daal foofee ca villa boobee dara desetu fa, néeg yi, meuble yi, lépp daal di ànd ak li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee. Mbir mi sax bi mu awee bi sapeur pompier daal di ñëw fexe daal fay lakk boobee, waaye fekk na nag ñu naan béy wéy na mbuus, ndax nag daanaka yóbboon na li nga xamante ni moo gën a baax foofee ci résidence boobee. Jamono bii nag, donte xamaguñu sax ana lan moo andi lakk-lakk boobee, daal dinañu ibbi ab l'enquête. Waaye ca boobee jamono ña nga xamante ni nag ñoom moom résidence boobee ak ñi fa doon fréquenté nag, ñëpp àndandoo sëngéem ngir nakar boobee nga xamante ni jamono bii moom moo leen dal. Dañuy wax rek itam ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Alassane Fall, ñu gën koo xam ci Alassane bu Ousmane Sonko. Moom nag daal dinay amaat li ñuy naan deuxième retour de parquet. Moom nag sax liñ koy toppee rek moom moo di outrage à magistrat, maanaam moom nag bi nga xamante ni daal waroon nañoo joxe lii di résultat wu maanaam verdict kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ca la yëkkate woon ay kàddu yu ñaaw teg ko ci ndodd magistrat bi ak ki nga xamante ni moom moo di procureur bi. Moom nag ay mbiram di gën di lëndëm, ndax nag kàddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko jëmale ko ci magistrat yooyu nekk na nag lu nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri dañ ko daal di ñaawlu. Mel ni saa itam jamono bi daal slogan bu ñu naan jub, jubal ak jubbanti, justice bi nag warul am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolee jamono bi lañu daal di gis fii nii. Lu ci mënti am daal, moom mii di Assane tamit, ci fàttali rek, nekkoon na kaso 10 weer ca jamono ba nga xamante ni moom président Macky Sall moo jiite woon réew mi. Moom sax ñu ngi ko daal di bàyyi woon gannaaw ba nga xamante ni xaaj nañu dogal ngir amnistie mbir yi nga xamante ni moo xewoon diggante 2021 jëm 2024. Dañuy wax rek itam ba tey ci mouvement bii nii di mouvement dooleel transport. Ñoom nag jamono bii nii dañoo mer ba fut, rawatina nag mere ki nga xamante ni moom moo di seen jëwriñ. Ñoom nag niñ ko meree sax moom moo di jàpp nañu daal kii di El Malick Ndiaye dafa nar a jël dogal daal di nag régulariser li nga xamante ni moom moo di nouveau mode de transport yi, lu mel ni ay Yango, ay Heetch ak Yassir. Mu nekk nag façon de transport yi nga xamante ni léegi daanaka sax ñu ngi koy jëfandikoo en ligne. Client bi nag fa mu nekk rek foofee lay woote taxi daal di ko jël si. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ñoom ñii, rawatina kii di président Modou Seck jiite kuréel googe, jàpp nañ daal loolee concurrence déloyale la, te loolee sax dafay daal di rey ñoom seen transport bi. Li ñu jàpp itam moom moo di rek ñoom daanaka sax bu dee fay wàllum jiitu yi ak yi ci aju, ñoom ñii la ñuy gën a sonal. Kon nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu daal di yemale secteur transport bi, ñëpp àndandoo yamono benn. Ñoom nag sax ci seen xeex bi nee nañu dàqul ñu sax benn yoon nara bank seen loxo, nar bañ a amal li nga xamante ni moom moo di dem ak dikk benn fan wala ay fan fii ci biir Sénégal. Ñoom sax daanaka li ñu jàpp rek moom moo di ñoom nag jàpp nañ ni sax contribuer nañu ci lii di victoire bi nga xamante ni tey jii nguur gi toog ci bopp réewum Sénégal am nañu ko. Li ñu bëgg rek daal moo di ñu yemale leen ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen naataango yi yëngu jamono bi ci secteur transport. Lu ko mooy nag sagar dina xeeñ seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mii nii. Ñu daal di wax itam ci mbiru kii di Adama Faye. Moom nag sax nekkoon bu nekk sax beau-frère ci président Macky Sall, nekk itam rakk ci ki fi nekkoon première dame di Marème Faye Sall. Moom sax daanaka gannaaw convocation bi nga xamante ni démb amoon na ko foofee ca section de recherche bu Colobane, moom nag ay yéenekaay xam ne nañ ni que dañ ko daal di placé en garde à vue. Moom nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn sources yi, liñ ko woowee foofu moo di wàllum escroquerie foncière. Li ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom moo di frère de l'ex première dame di Adama Faye, jamono bii daal mu ngi foofee ci ay loxo yoon ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Niki noonu sax ba tey homme d'affaires bii di Dora Gaye, moom itam ba tey rek mu ngi ci ay loxo yoon gannaaw sax ba nga xamante ni dañ ko daal di defeere ñeel mbirum suuf. Ñu wax rek itam ba tey ci beneen mbir moo di daal liggéey bi nga xamante ni amaloon nañ ko foofee ca centre conférence bu Abdou Diouf.
Foofee sax daanaka travaux yi daal nemmee ko dañ ci itam yeneen mbir yu nga xamante ni daal nañ koy maanaam amalaat ci wàllum justice bi. Leen itam bokk na daal moo di fexe ba réconcilier peuple bi ak lii di justice bi. Bokk na itam daal ci yenn changement yu nga xamante ni nemmee ko nañ ko, moo di ñii di jëfandikoo li ñuy naan chanvre indien, maanaam sinébar wala yamba. Loolee nag nemmee ko nañ ko ñu bëri ci ay ndaw yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi. Yenn saay buñ leen jàppoon dañ leen di daal di tëj ci kaso bi. Waral nag mbir moomee sax dialogue bi daal dinay daal andi ay proposition. Niki noonu sax daanaka léegi dañoo bëgg a dàq li nga xamante ni moo di tëj kaso ñi nga xamante ni dañ leen a jàppee lii di tox yamba, ndax loolee sax mën na andi ay maanaam stigmatisation ak yu mel noonu ci biir maanaam ci biir société bi, jëmale ko ci itam ñi nga xamante ni ñoo ñee lañ daal di tëj. Ñu bëri ñoom sax nekk itam ay nit yu nga xamante ni yenn saay seen doole demeewul noonu. Maanaam nag léegi dogal bi nga xamante ni nar nañ koo jël moom moo di fexe daal ba képp ko nga xamante ni jàpp nañ la ngay jëfandikoo lii di chanvre indien, ñu daal di lay teg ay daan, maanaam da teg la ay amende yu nga xamante ni loolee dina mën a tax ba ëllëg ci biir ñu daal di bàyyi lii di maanaam tux yamba boobee. Lu ci mënti am daal, loolee itam daal nekk na geste bu nga xamante ni ñu bëri ci askan wi daal nañ koy rafetlu, ndax bëri na ay ndaw yu nga xamante ni tëj nañ leen kaso. Ñoom nag daanaka sax seeni mbir jamono bii demeetul noonu, ndax ñu bëri ci askan wi dañ leen daal di beddi. Dañuy daal di wax rek itam ba tey ci mbirum ancien président du groupe parlementaire libéral mii di Doudou Wade. Moom sax daanaka daan na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii di njiital gouvernement bi di Ousmane Sonko. Moom nag jàpp na ne ko Ousmane Sonko daal war na mën a accepté ni kat moom mi moom moo di numéro 2. Ndax nag li mu jàpp rek moo di ka nga xamante ni moom lañ jàppee woon numéro 2 ci parti am boobee di Pastef, moom moo daal di ñëw nekk njiitu réew mi. Moom nag jàpp nañ ko daal ñaari mbir yooyu nekk na mbir yu nga xamante ni bokkul benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci kàddu yi nga xamante ni moom mii di Doudou Wade yëkkati ne ko, jàpp nañ daal kii di Ousmane Sonko dafa bëgg loolu pouvoir, ndax yenn saay sax dafay wane daal maanaam lii di maanaam sañ-sañ yi nga xamante ni am na ko ci nguur gi. Te noonu nag jàpp nañ ko sax itam am na ay commande yu nga xamante ni mu ngi koy def, te loolee nekkul benn yoon lu jaar yoon. Moom Doudou Wade li mu jàpp rek moo di Ousmane Sonko dafa mel ni daal ko nga xamante ni jamono bi dafa ñëkk ci biir xolam le fekk kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ñëw nekk njiitu réew, moom mu daal di koy jiite. Li mu bëgg daal moo di Ousmane Sonko wàññi li nga xamante ni moom moo di ay kàddu yi mu yëkkati, waaye itam sax topp ci ginnaaw njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee nag moom Doudou Wade mu ngi ko waxoon ci benn télévision bu nga xamante ni dañ ko faa invité woon ci ab émission. Ñu wax itam ba tey rek ci maanaam mbirum Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal. Ñoom sax daanaka ñoom nag daal nañuy amal sax ab réunion d'urgence ci démb ci àllarba ji. Lépp rek nag moo li ko waral moom moo di daal maanaam wax ci mbirum amnistie fiscale des entreprises de presse et du blocage des comptes du groupe Avenir Communication. Loolu lépp nag gannaaw ba nga xamante ni nag laaj nañ kii di Mamadou Ibra Kane daal dinay dénoncer yenn poursuites yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy amal ci yenn këru taskatu xabaar. Moom li mu wax rek moom moo di diggante 21 mai ak date bi nga xamante ni moom la ñu def comme notification ci dette fiscale boobee, nee na loolu maanaam rombul sax 15 fan. Moom Mamadou Ibra Kane nag li mu jàpp rek moom moo di loolee war nañ cee mën a gën a waxtaan, waaye itam saa fexe ba xool ana ban anam la ñuy oyofalee mbir mi. Bu ko defee entreprise de presse yooyu itam dinañ jublu ci li nga xamante ni moom moo di fay bor boobee nga xamante ni dañ koo amal nguuru Sénégal, muy mbirum fiscalité. Dañuy wax itam ba tey ci mbirum étudiant boobee nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Jean Nebo. Moom sax daanaka daan nañ koy àtte foofee ci tribunal des flagrants délits de Dakar. Moom nag li nga koy toppee rek moom moo di collecte et diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Moom nag li nga ko daal di toppee rek moom moo di daal fexe ba partager ay vidéo intime yu nga xamante ni daal ab corom la, maanaam ki mu ko def ñoom ñaar dañu doon sekk ab mbëggeel. Kookee nag sax ki mu ko def nekk ab avocat bu nga xamante ni dafay daal di liggéey. Lépp nag sax mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni moom avocat boobee bëggoon na daal di yemale relation ak étudiant boobee di wuyoo ki turu Jean Nebo. Ci loolee sax la ko daal di maanaam menacé ni que dafay yàq àddunaam, daal di génnee li nga xamante ni moom moo di ay vidéo yi nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo ko sekkoon. Loolee nag sax moom moo waral ba mbir mi daal di àgg ca loxo yoon.
Loolee saa itam moom moo waral ñoom ñaar ci kanamu àttekat bi daal nañuy maanaam avoué ni que ñoom ñoo bokkoon benn kër bu nga xamante ni dañ ko doon maanaam dund, maanaam ñoom ñaar ñoo bokkoon daal benn kër bu nga xamante ni ñoom ñoo ko dëkkoon. Lenn rek moo ko nakari moom mii di avocat bi, moo di vidéo intime yi nga xamante ni xale bu góor boobee daf ko bëggoon daal di tas fépp ci réseaux sociaux yi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal loolee neex ko benn yoon. Ginnaaw loolu sax am na itam ab xeex bu nga xamante ni amoon na diggante moom ak xale bu góor bi, ba loolee sax andi ab xeex bu nga xamante ni amoon na seen diggante, ba certificat médical bu nga xamante ni daal andi na une incapacité temporaire de travail de 5 jours daal di ci am. Loolee sax moo waral avocat bi daal xool médital yooyu yëpp nga xamante ni dund na ko, waral mu yóbbu xale bu góor boobee foofee ci kanamu yoon. Mbir mi nag sax àttekat bi daal di joxe dig daje le 10 juin bi ñu jëm ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtam diggante étudiant boobee ak avocat boobee nga xamante ni ñoom ñaar mbëggeel moo tax ñu daal di dóorante ba seen diggante daal di tasaaroo. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.